Sonko sama xarit la. Bis bu Yàlla sàkk wala ñaari fan nekk dañuy dégg, dañuy gisante. Li ma war sama diggante ak moom lépp maa ngi koy def li ma ci man. Bi mu amee jafe-jafe, bokk naa si ci ñaar ñu ëpp solo ci réew bi ñu ko jàppale. Ba tax mu génn ci jafe-jafe yooyu. Bañ na ko ba nguur gi si boppam.
Ah, ci ban anam nga ko jàppale?
Interpellé nan ma. Ah,
Bu dul politiquement, ci loo ci def lu déterminant?
mais li ma si def bari na. Man bu doon toon man Sonko dem ci kaso bi.
Dangaa wax ak président wala?
Biñ defaree chambre Sonko bi, man maa interpellé, maanaam man naa ko wax Sonko ne gars yi def nañ si chambre bi.
Kon defaralu nañ ko chambre.
Defaroon nañ ko chambre bi nga ko waroon dugal Rebeuss.
Numéro lan la, 40 wala?
Maa interpellé loolu.
Wala chambre 9 la woon wala?
Wax ci presse bi, sensibiliser askan wi, wax xalifa général des mourides. Mais man li ma liggéeyal Sonko du caaxaan de. Ba bañ na ko am na ay ministre de la République yoo xam ne ñu ngi si nguuru Macky Sall gi. Woo nañ ma téléphone yi ma bàyyi Sonko ñu defal la nangam nangam nangam. Ba ci sama terrain yi nangu woon, wax nañ ma la pour nga bàyyi Sonko ñu delloo ma sama terrain yi.
État bi woo nañ la ci jamono yooyu ne la abandonné Sonko.
État bi woo nañ ma, nguuru Macky Sall, ay ministre de la République daal ni man li ngay jàppale Sonko abandonné ko, bàyyi ko Sonko, ñu delloo la sa bien yi nangu woon, mooy sa terrain yi nangu woon, ñu fayaat la ko.
Loolu xanaa ministre des finances moo la ko wax comme moo yor xaalisu nguur gi.
Xaw ma si kenn, waaye ñoom wax nañ ma ko rek. Waaw, loolu lépp mooy war na ni maanaam may leen da ngeen ma yëpp, parce que sama conviction, sama gëm-gëm, bu ngeen fekkente ni sama alalu bopp ngeen nangu ngir bëgg ma fay ngir ma bàyyi lii, mais da ngeen a yabaate te yéen seen nguur du sax. Loolu moo waral wan la sama relation ak moom dafa yàgg, ndax bi mu ñëwee assemblée, mu ñëw assemblée, kenn ku nekk di xeex dëgg si la ñu xaritoo man ak moom. Yi jëflante jëflante ba am solo, muy nit ku baax aussi, xale la boo xamante ni am na avenir. Man li ma Serigne Touba defal du jeex, ndax man bu doon politique bi at mu jot li may am day yokk, ndax taalibe day gën a yokk te ñi may jox addiya. Man foofu laa sukkandiku. Sama nguur tamit du jeex ndax nguuru Serigne Touba la, maanaam c'est-à-dire li Serigne Touba sant Mbàkke àlla kula maanaam li nga Yàlla may muy sa barke day gën a yokk, ndax kenn mus sa gis ancien sëriñ te ancien, gis nga ancien député, gis nga ancien, loolu yëpp ay caaxaan la, amul solo. Li ma gëm daal mooy li ma nekk muy gëm Serigne Touba, nekk taalibe Serigne Touba, ba pare nekk koo xamante ni liggéey Serigne Touba rek moo ma ñor. Bi loolu amee ba pare, ma ne ko Sonko, bu la gars yi dugal ci benn erreur, ndax da nga am dossier pour judiciaire ñu teg à côté, après ñu ubbi la benn dossier politique, ndax coalition boobu noonu yéen naan ay ñeenti grand, am na si ñoo xamante ni si ñooñu Macky Sall la nekkal ci coalition bi.
Ñan ña?
Parce que ñoo am na si ñaar ñoo xamante ni tey même coalition la bokk, ba pare ñoom ñaar ñëpp ay candidat lan. Maire mu Sacré-Cœur candidat la, Sahra Wadani candidat la, maire bi Sacré-Cœur Mermoz, ba pare nekk candidat maire Dakar, Barthélémy nekk candidat maire Dakar. Léegi ñun bu ñu doon tànn léegi ñoom ci coalition bi, kan la ñuy tànn si ñoom ñaar? Te kee mi ngi ànd benn bokk benn Siggi Sénégal la bokk, ndax Moustapha Niasse la bokk AFP.
Ah déet, soo am nag militeetul foofu kat moom.
Ankay saxam moo la wax ne démissionné na.
Soo xam ba léegi membre AFP la.
Saxaam ba léegi may wax ak yow AFP la bokk. Waaw, AFP la waaw.
Responsable AFP.
Loolu moo tax temps yi si ginnaaw nga jigéen nga gis jigéen ñu benn Siggil Sénégal yi wax ne moom mooy nekk seen candidat, te fan yi si kanam da nga gis maanaam.
Sénégal, américains yi moomuñu ñu, français yi moomuñu ñu, keneen moomuñu, nous sommes souverains. Cheikh Ahmad Bamba dog na buumu njaam nit ku ñuul. Maam Alaaji Malick taal na xel yi ñu takk. Cheikh Omar Foutiyou Tall def na jihaat yi mu waroon def. Thierno Souleymane Baal ba muy bind constitution tubaab xamagul lu muy signifier. Nous sommes un grand peuple, nous sommes un grand pays. Tey ces vauriens, ces bandits ñoo nekk di ñu delloo ginnaaw, di ñu doyadal ci kanamu tubaab bi. Mais ñun ba ñuy doon noble, tubaab bi ñoom ñoo nekkoon kon li ñuy woowee golo. Afrique la civilisation fekk baax, te ñun Sénégal, nous sommes un grand pays. Ngan di maamu histoire la ñu yor. Buñ la doon limal suñuy mag ba ci ceddo yi avant l'islam ba fi ñëw, on vivait ci kaw ay valeurs lañ daan dund.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Silence ngeen lu nekk, juutu ngeen, way ngeen lu nekk, lu ne ngeen silence ko. Léegi li leen dese mooy xaw ma silence la, xaw ma silence. Li leen dese mooy mawti daal, moom ngeen jax ay conseil daal pour ku mu war a yóbbu. Am na ñuy taf sama photo naan kii la war a yóbbu, kee la war a yóbbu. Léegi looloo leen dese. Da ngeen xam ne mawti moom du fo. Yàlla moo yor bakkan, xamul ku am xaalis, xamul ku ñàkk, xamul ku am un an, xamul ko am cent. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Silence ngeen lu nekk, juutu ngeen, way ngeen lu nekk, lu ne ngeen silence ko. Léegi li leen dese mooy xaw ma silence la, xaw ma silence. Li leen dese mooy mawti daal, moom ngeen jax ay conseil daal pour ku mu war a yóbbu. Am na ñuy taf sama photo naan kii la war a yóbbu, kee la war a yóbbu. Léegi looloo leen dese. Da ngeen xam ne mawti moom du fo. Yàlla moo yor bakkan, xamul ku am xaalis, xamul ku ñàkk, xamul ku am un an, xamul ko am 100 ans, xamul mag, xamul meer, xamul xale, xamul ku pauvre, xamul ku am, xamul kii doomu sëriñ la, xamul kee du doomu sëriñ. Sa bakkan moom saa yu ko waree jël moom muut, benn seconde doo ko desee. Sa bis bu jotee da ngay dem.
Salaas ngeen ba xamatu leen lu ngeen di salens, ngeen naan daal mawti ngeen di wax ku mu war a yóbbu. Aha, léegi looloo dese Sénégalais yi dina leer, mawti du ay kaf, ku mu war a yóbbu rek lay yóbbu nag, ku mu war a yóbbu moom